Diourbel nekk dëkkuwaay boo xam ne ni tey li nga xam ni moo di jumtukaay bi nga xam ni xale yi fa la ñuy dem, wala jeunesse bi sax daanaka fa la ñuy dem di fa féex liggéey seen i bakkan. Jumtukaay yooyu noonu wala bërëb yu mel noonu tey jafe na fi lu bëree bëree bëri bëri. Ba tax na nag tey ñu jëloon micro bi wàcc sur le terrain doon taataatal ñi nga xam ne tamit ñoom lañ ñooy population bi, ñu àddu ci li nga xam ne tamit moo di problème boobu noonu. Tey ñoom nag liñ ci àddu mooy lii.
En tant que région ñu ne Diourbel, xam nga mu am plus d'espace fa nga xamante ne mën nañ fee defar ay lieux yi nga xamante ne gars yi dañu ko divertir, lu su mel ne ay jardin public, xam nga, ay piscine yi nga xamante ne vacances période bi ñu ngi nii, vacances yi nii tey ak période bi ni mu tàngoor ni mu tàngooree nii, amul fenn foo dem. Loolu c'est pas normal pour man.
Lieux yooyu moom pour man daf fee war a am lu bari sax, lu bari. Waaw, ndax bu ko fi amul mooy li ñuy dee xëy di fo di feeraay ak xëy di taxawaaloo ki xëy di sàcc ki def yëpp, dem ci marché bi di sonal jaaykat yeeg yooyu dong lañ fiy nekkee.
Est-ce que aussi du ñàkk fi ñu dem tax na booy tey jël yoonu bon bi, maanaam di def li nga xam ne te mooy acte de vandalisme, di sàcc wala di def yeneen ak yeneen?
Si, ndax soo xëyee toog defoo dara, bëgg a dund sa paradise te mënoo koo dund, loo romb da nga koy jëlaa. Da ngay dem ba xam ne sax da ngay jéem sax drogué wu pour def beneen ay dugg si ay magasin jàmbur di ko saccager tamit. Ndax nit ki tamit su xëyee toog deful dara tamit day def la nga xamante ne da koy may xaalis, moo xam bu bon ba, moo xam anam bu baax ba ak bu ñaaw ba tamit. Kon tey xale yi tey soo xoolee ak Diourbel tey niñ bëree ay jeunesse bi ni mu bëree tey, la plupart gars yi def ñu dara à part Jakarta fi am. Te su nekkoon tey lii yooyu am na fi tey, xoolal kon gars yi sax duñu xalaat sax ay leneen jël yëfu jàmbur tey quoi.
Mais bu ko amee dina dimbali nit ñi si ñu bari nga xam ne du ñu am jotul fu ñu naroon a dem fenn di fa taxawaaloo ko sàccee di def yëpp, dinañ mën a dem foofu passe fa temps quoi, ba ñibbi jot ñu dem ñibbi.
Ginnaaw bi ñu fa waxee ci li nga xam ne tamit nag mooy problème bi jamono ji nag, ñu ngi wax ne incha Allah bëgg nañ li nga xam ne tamit moo di jumtukaay yu mel noonu. Tax na jeunes yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk war cee mën a am ci loo nekk wala am ci loo jàpp, wala bu école tëjee tamit nga am ci loo nga xam ne tamit war nga cee mën a yëngatu bu baax a baax ci ay bërëb yoo xam ne da ngay dem di fa féexlu ci.
Mais da ngay xool léegi population Diourbel su vacances jotee da ngay ñëpp dañuy takk dem ay Dakar, dem ay Mbour, loolu c'est pas normal. Te milieu yooyu su nga fi defee nii, waxuma sax ñi fay dem di paas di dugg, mais bu soo xoolee tey su nga fi tabaxee bunt bi tey dina am ñu ñëw di jaay ay ndox, mais dañ ciy divertir, en même temps dañ ciy gagné dara. Pourquoi pas mënuñu ko def?
Comme tey yow yan lieu nga bëgg a proposer tey Diourbel ngir ñu mën koo am tey? Boo doon proposer, yan lieu ngay proposer tey?
Man tey su ma doon proposer tey, dama naan tey dañuy yokkaat. Duñ demaat di defaraat. Lu su mel ne tey soo xoolee Diourbel yaatu na, quartier boo dugg tey am na espace bi nga xamante ne tey mën nañu fa def benn ay mini foot, salle football yi ndaw yi. Benn da ngay dem ba en face derrière wu Pôle 6, foofu mën nañ ko, foofu am na piscine, mën nañ ko déclarer en face état civil. Paradise boobu fi yàgg na, foofu mën nañ ko def ko lieu de divertir ba nga xam ne day am piscine, am def ko genre résidence.
Ak xale yi aussi di fowee, xale yu ndaw yi comme genre Diaw Bache.
Ay genre waa Diaw Bache bi muy def chaque année ay manège indi ko fi. Tey nga dem ba côté Ndayane tamit, Ndayane tey y a plus d'espace foofu. Mën nañ fa def yi nga xamante ne xool Diourbel tey ku fi dugg da ngay gis ne day naat. Mais tey Diourbel soo fi duggee booy dafa slow. Amul benn fa nga xamante ne amul sax air pur et dur quoi. Non, ça c'est honteux.
Non, bari na peut-être defar ay jardin yoo xam ne dañ fay def ay fowukaay xale. Bari na daal pour man luñ ci war a mën a def ay milieu yu baax yu bakkane. Pourquoi Ndiarème waru koo mën a am? War na koo mën a am, samay xalaat bu gàtt quoi. Waaw, defar maanaam milieu yu bari daal yoo xam ne xale yi ñoo koy utiliser. Pour man loolu dina wàññi jot Ndiarème bi lu bëree bëree bëri.
Ginnaaw loolu ñu ngi woo ñi nga xam tamit ñooy population bi, à savoir la jeunesse, à ce que ñu mënee bàyyi xel bu baax a baax a baax ci li nga xam ne tamit mooy seen comportement, bàyyi li nga xam ne tamit moo di sàcc bi ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne tamit moom la ñuy def ci li nga xam ne moo di ñaawteef, parce que Diourbel mérité wul image boobu noonu. Mbokk yi, li leen indiloon ci li nga xam ne moo di information, di leen jox dig daje incha Allah ci beneen reportage. Jërë ngeen jëf.